Jullit bokk dëkkandoor yi, man la Aminata Diouf, maa leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam, di leen baalu àq te di leen baal àq, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen, di ñaanal sama waa ñaari waajur, sama yaay yal na Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, sama papa yal na ko foofu gënal fi, yal na yóbbu Yàlla yóbbu ko si àjjana firdaw fi. Di ñaanal samay dëkkandoor bu baax a baax, Yàlla lafal ñu te musal ñu ci seytaan, yal na Yàlla musal ñu ci jongo ju taylu, yal na Yàlla musal ñu ci kooku. Instant bi ma nekk dama wiit man ki ci sama kër, man ki ci sama biir néeg. Xëy na nag lii la Yàlla dogal te dinaa nangu dogal bi. Di ñaanal sama borom kër na bu baax a baax a baax. Maa ngi ñaan képp ku jot ci vidéo bi nga ñaanal sama borom kër bu baax a baax a baax, fu mu nekk foofu yal na ko jàmm sonn foofu, Yàlla lafal ko ca, andi ko ci jàmm ba mu téye ci ak njabootam. Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def. Ay dëkkandooram yal na Yàlla defal leen jàmm. Samay dëkkandoor man tim kaar masha Allah, kenn du ñoom. Sama borom kër masha Allah, duma wax lépp sax, waaye yal na Yàlla fay ko xolam rek. Bu ko Yàlla fayee xolam duma mer, du mer, famem duñ mer. Yal na Yàlla defa fay ko xolam foofu mu nekk ak fii yëpp, Yàlla delloosi ko ci ak njabootam, ci famem, ci jàmm salaam, mu fekk fi jàmm. Aram Njagan, maa lay ñaanal bu baax a baax a baax, yaa ngi sama côté, gis naa la. 2019 bi yaa nañ toog ba kay nettali, di ko nettali ci ñuy soog ci soog, di ko nettali ci ne sët sëtaat, yaa nañ nettali di ci mbég, yaa nañ di nettali ci mbég. Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def. Métti na, diis na, waaye danay muñ comme jullit lañ, te jullit muñ la baaxoo, danay muñ. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.